Rafetluwaat ànd beeg kóolute gi ci Kaolack Info TV. Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Buñ ko dooree ak li nga xam ne moo di coowal Sonko Adji Sarr, kii di Serigne Mbaye Niass di doom ci Cheikh Al Ibrahima Niass, moom daal dina génn daal di indi ay leeral ci mbir moomile. Moom daal dina xamale ni que mbir moomile lu dul ab complot, te ki ko wax mooy Adji Sarr di taalibeem. Ñu daal di teewlu Serigne bi te ñëwaat.
Wallahi tallahi, fii laay waxee ndax fii sama dëkku baay la, samay dëkk mbokk taalibe la, fii mooy kër Yoro, dëkk Alaaji Mama Seen. Su fekkee ne man Adji Sarr nettalewu ma ne ma lii mu nekk ay fen la, Yàlla bu ma àgg kaw. Di ngeen dégg audio yi te dinaa ko génne, ragaluma dee, kenn mënu maa rey, kenn mënu maa rey. Ba may dawal sama oto, man kenn maa jógee Dakar, samay àndandoo ñoo ëpp doole fuuf Mbuur. Dama bëgg ñu tënku ci dëgg te xam ne ñun ay nitu daara lañ. Am na ci kenn koo xam ne nee na ma su fekkee xaalis nga bëgg, kii xaalis moo tax muy wax bëgg a dóor. Barke Cheikh Ibrahima Niass, barki démb yàggul dara, hôtel Méridien lañ ma tegal 100 millions, du ma tudd ñooñu, 100 millions lañ ma tegal, soxla wu ma ko ndax man duma doomu sëriñ boo xam ne ba ma juddoo ba léegi musuma laaje at. Maa ngi koy wax ci kaw te sama vidéo yépp chaque jour ma wax, musuma tukki fenn laay tukki mooy Nigéria, gàmm la 4 jours la.
Gox yi di Gàdde ak fi nga xam ne moo di Samba Moussa fii ci Kaolack, mën nañ ni que dara amu fa, du ndox, du courant te du tali. Loolee askan wa fa yeewoo daal di koy naqarlu loolu. Ñu teewlu loolu ci micro Fallou Galass Sylla ak Moussa Sall.
Luy suñ problème fii, gis ngeen yoon yi baaxul, yoon yi baaxul, ndox amul. Day saret bee ngi nii, foog ñu takk dem ba robinet ba fële rooti lu mu guddi guddi. Nga war a ñibbi si, bu dee élève nga, nga bugg a jàng leçon, war a xëy 6 heures, c'est impossible. Mais ndox boo ko amee, ndox moom nit ki moom mënul nekk sans ndox. Te gis nga tamit courant bi tamit yàggul ñëw, en même temps tamit yoon bi baaxul, nawet tamit bu fi ñëwoon seen oto ba tali bi ngeen koy gaare dox te da ngeen summi seen dàll yi. Kon c'est-à-dire que kon koñ bi manqué na lu bëri. Léegi nag comme que Konaté ñëw na ànd ak gan bi Pape Diouf, ñoo ngi leen di remercier bu baax, di rafetlu seen teewaay, parce que yéen tamit bàyyi ngeen seen xite yëpp ñëw assister ko pour waxtaan ak mbooloo bu fi nekk, ñu wax leen seen problème.
Ay ñi fii ñëw laa la wax di ñu nag di wax loo xam ne doo ko gis, doo ko dégg. Man de maa rus xale yi sax, ndax su ma lay waxee jógal suba ba ngoon dañuy topp sama ginnaaw. Ma ne Ismaïla léegi loolu man de maa rus, nekkatuma xale. Loolu moo waral loolu. Waaye gannaaw nag moom jóg na mu ne léegi gannaaw Yàlla moom kii moom la fi nekk. Ma ne ko képp lu mu bëgg si affaire suñ mbootaay bi, bu soobee Yàlla man de lu ñu mun dinañ si jàpp. Man loolu laa ko wax. Fii ñun amuñu ndox, amuñu yoon. Yow xam nga, gis nga rek àll la, courant bi lu Yàlla xam doy na. Oto saa bu nawetee fii doo am saa lu la yóbbu. Xam nga loolu baaxul si dëkk. Bu ñu amee ku ñu jàppale si loolu yëpp, yaakaar naa ne seen dara du taxaw fi si li ma yaakaar.
Kon ndox daal jafe-jafe la fii nii.
Waaw, ndox mi jafe-jafe, ndax lii xam nga mënu ma koo gas, te lii nii mënu koo roose. Loolu moo tax ma bëgg su ma amoon seen boo xam ne am ma ñëwee rek mën cee root, danañ ko ñu jàppale de, ndax amuñ doole. Bëgg suñu ndimbal lool.
Tey ci gox yooyu mu mel ni kii di Pape Diouf di responsable politique Mimi Touré amal na fa ab doxantu daal di saytu dëkkinu askan woowile. Moom mi lee daal di nay ginnaaw bi mu saytoo daal di na leen dikk li nga xamante ne si di moo di wallu. Loolu dañ koy teewlu ci micro Fallou Galass Sylla.
Muy Ŋaadi, Daaru Riwaan, fu mu munti nekk si Sénégal. Wax mooy ne Kaolack moom bi mu sosoo mu ne ñu il faut que mu yónni samay ndaw ñu ñëw taxawal ko fu nekk, xool population yi, waxtaan ak ñoom tamit, xool tamit li nga xam ne moom la ñuy am ay problème, ay situation di jànkaarloo tous les jours pour mun ko xam. Parce que affaire bi nekkul rek ñun dañoo ñëw fii comme yeneen candidats yi pour am rek ay fiche de parrainage pour dem suñu yoon, du loolu. Loolu rek nekkul objectif bi. Li gën tax ñu ñëw fii tey bokk na si pour que ne ñu xool population bi nekk fii li ñuy dund. Te biñ ñëwee fii gis nañ ko, Avant ñu ñëw fii léegi gis nañ problème ndox bi ñu ne am fay si teen bi, wax nañ ko foofu noonu. Li ñu si mun def tamit def nañ ko si turu madame Aminata Touré. Mais aussi tamit fii nii li ñuy wax léegi si affaire yoon yeeg tali bi ak courant beeg yooyu yëpp tamit dafa baaxoon pour ñu ñëw xam ko, xam ñoom situation yi ñuy dund, afin que ñu xam nuñ koy mun a yeggee suñu kilifa, moom tamit mu yeggee ko le président de la République Macky Sall mi nga xam ne moom moo ko teg fii, jox ko pôle parrainage bi. Man la moo tax ma ñëw fii nii tey nii pour jéem a ànd ak nag sama frère muy Ismaïla Konaté, nga xam ne man ak moom ñooy liggéey fii nii si Kaolack. Lépp lu ma def, activité bu ma def si moom laa ko jaayale, parce que madame Aminata Touré moom moo ko jël dénk ma ko, ne ma Ismaïla dama bëgg nga koy coacher, di ko manager, di ko jàppale di ko la. Moo tax lu ma wax damay bàyyi sama yitte yëpp jóge ba Dakar ñëw fii nii xool seen ay problème pour xool nu ñu si mën a indee ay solution. Mais pour l'instant nag dafa tombé rek juste ñu nekk si affaire parrainage bi pour suñu coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne moom mooy yor pôle parrainage bi. Moo tax ñu ñëwaale fii di xool mag ak ndaw nu ngeen mën a accompagner pour ñoom tamit ñu joxaat ñu confiance, jëm renouveler seen confiance si ñun, si suñu candidat, si suñu coalition Benno Bokk Yaakaar, afin que ñu am une forte majorité à l'Assemblée nationale pour mun a xool nu ñu mun a jëlee ay lois et réglementations si dëkk bii nii ak fu ñu mënta nekk Sénégal pour Sénégal gën a jëm kanam.
Bu ñu desandee ci Kaolack ba tey, mu mel ni case de santé ba nekk fële ca Coofak, anam ya mu mel doy na waar loole. Te moo ne nee nañu l'hôpital boobu la dina dalal chaque weer lu toll ci 1000 doomu aadama yu seen yaram daal di sutante. Mu mel ni ki démb ba tey ab xibaar di lëmb réew mi, ki di Bass Diakhaté di artiste comédien mu ñu tàggee woon ko, moom mi mu génn daal di indi ay leeral ci li nga xamante ne si di moo di loolu. Moom mi lee xam le ne ni que mu ngi ci jàmm, nekkul hôpital te feebarul aussi, te mu ngi waajal li nga xamante ne si di moo di weeru koor gi la ñu dëgmal. Ginnaaw bi ñu leen joxee avertissement, ñoom ñi leen di waa Zik FM ak waa Sen TV ñu daal di defuñu loolu, CNRA daal di leen teg ay daana. Ñoom CNRA tënk na leen ci diiru 3 fan duñu dawal benn programme, du télé bi du rajo bi. Ki nga xamante ne si di moo di Ahmed Aïdara di ndey di réew bokk moomee la fële ca Géejawaay, moom it daal nañ koy tënk ndax ay nañ ko li nga xamante ne si moo di revue de presse ya muy daal di def. Bu ko defee dañuy daal di tàbbi ci li nga xamante ne si di moo di xibaaru tàggat yaram. Loolu dañ ci ànd ak suñu nattango Assane Thiam. Assane, nuyu nañ la.
Fay nañ la Adja Astou Samb. Dañuy daal di tàmbalee xibaaru tàggat yaram yi ak basketu jigéen ñi fii ci diwaanu Sénégal. Jaraaf war a accueillir niki suba ci dimanche gi seen bu Ziguinchor ca stade Marius Ndiaye. Loolu sax dina nekk ab jàkkaarloo bu njëkk boo xam ne dinañ ko ànd ak kii di seen entraîneur bu bees bi di Zico. Ba tey dañuy daal di des ci kii di Sadio Mané, moom sax ci juin 2023 bi le contrat am ak lii di waa Liverpool di jeex. Ci kàddu ki nga xam ni mooy agent mu ngi leeral, nee na moom ba tey waxaatut ak waa Liverpool ngir mën a yokk li nga xam ne mooy contrat wu Sadio Mané. Te sax bu demoon ba nga xam ne daa war a génn fii ci Liverpool, buy dem ci beneen club bu mag a mag a mag lay dem, ndaxte moom moomee di joueur bi du joueur bu ndaw, parce que joueur bu mag la, te loolee wane na ko ci fépp foo xam ni mës na faa dem. Ñu dellu si waat ba tey ci wàllum coupe du monde. Ñii di waa FIFA, gannaaw bu ñu fësalee bal bi nga xam ne moom la ñu war a footballé, ñu daal di ko tuddee Al Rihla, niki tey daal di nañu amal seen tirage. Tirage boobee sax li ñu ci gën a soxal mooy lii di Sénégal. Sénégal moomee mu ngi bokk ci groupe A, bokk ko ak Qatar, Pays-Bas ak Équateur. Lii mooy li gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram. Adja Astou Samb.
Cant ngërëm ñeel na suñu naataango bi Assane Thiam. Mu mel ni que li moo nekkoon li nga xamante ne si moom lañ leen indiloon ci xibaar yi ni ki tey. Cant ngërëm ñeel na suñu équipe technique bi jàpp ci mbir yi ba mu yemb. Cant ngërëm ñeel na leen yéen ñi bàyyi xel aussi, di leen jox dig daje ba ëllëg ak jàmm.